Bi ñuy ñëw sax wala en 2017, sénégalais yu bëri ràññeewuñ leen woon.
Mu mel ni que am na ku nekk ci ligne bi rek. Dakar Live TV, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant suñu borom bu baax.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Waly Diouf.
Waly Diouf.
Djilor Sall.
Macha Allah, ñu bàyyi la rek nga joxe sa xalaat ci li nga xam ne moom nga jàngatee élection yi ni muy daal di déroulé jamono ji ak candidat yi, li nga xam ne jot nañ ko wax.
Waaw, li ma ci mën a wax de, ñu ngi waa Sénégal yëpp di leen di ñaanal jàmm, yéen ñi toog si plateau bi.
Ñu ngi la koy ñaanalaat bu baax a baax.
Surtout sama waa jooju ñu bokkal plateau bi, dañu ko yàgg di suivre.
Aha, Adama.
Adama, waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Ah, mais sama jigéen, élection yi yéeme na de.
Doy na waar de.
Doy na waar lool.
Waaw, ba heure bi.
Te yuuxu nag dina jib fu kenn foogeewut. Doomu aadama di nga foog di nga dem ba benn seconde des ci mbir. Ñu détourné lu bari. Te loolu mooy am si élection législative bi.
Nga teg loolu fan, Waly Diouf?
Si xam-xam saltigi Waly Diouf borom Sangomar mooy wax ak yéen.
Waaw.
Ndaxte li ma gis démb si guddi, loolu laa nekk di gis nii ba léegi, te changement amagut. Ndaxte position bi, opposition bi, jamono yi ñu toll nii, mun naa wax ne buñ joxoon résultat yi léegi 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 ñooy jiitu. Waaw.
Loolu doy na.
Mais nag la may gis diggante fii ba 20 heures.
Waaw.
Changement mun na am si pouvoir bi. Ndaxte diggante 19 heures ba 20 heures, maa ngi gis pouvoir bi moo féetee kaw. Mais nii nii nii, buñ ko joxewoon léegi léegi nii.
Waaw.
Opposition bi ñooy gagné pouvoir bi.
Jamono ji opposition bi ñooy dominé gum, mais fii ak 19 heures, 18 heures, pouvoir bi mën nañu yëkkati seen loxo ci kaw.
Mun nañ aj seen loxo si kaw.
D'accord.
Lii may wax ak yow nag, xam-xam laay waxee ak yéen.
Dëgg la.
Man duma politique. Te xaw ma luy politique. Li ma leen di mën a wax mooy lépp luy xew si réew mi, dama koy gis sama xam-xam.
Macha Allah.
Wax bi bari na lool. Mais di suba heure bi.
Waaw.
Maanaam dina am ñoo xamante ne ñu ngi féetee seen mbir ba nii may wax ak yow, te ñu bari dañoo riir foog ne loo lay ami. Fekk suba heure bi lañ foogoon du loolu mooy am.
Am na solo.
Beneen bi ci topp.
Waaw.
Élection yi am na si kum baaxut.
Am na ci kum baaxul.
Am na si koo xamante ni si nguur gi la nekk te am na tur lool. Te jamono buñ toll nii, maanaam génnam àddina moo gën a jege jamono buñ toll nii Vivant.
Allahu akbar.
Déet waay.
Allahu akbar.
Te jamono biñ toll nii, mystique bi nekk ci kawam dafa bari trop. Bu teeloon a xam boppam sax, day teel a bàyyi affaire politique. Beneen bi ma ciy tegaat fi may mujjee mooy.
Waaw.
Di sëriñ si, di keneen lu waay xam na nga ko wax si diggan si jam si waxtu yi def. Mais maanaam wéré ba dem na comme.
Ah.
Waaw, wéré ba dem na comme te fi ko foogee du demee foofu.
Jàpp
Te lii ma leen di wax nii, bindal leen ma, dencal ma balaa benn kaddu bi leen di rëcc, te di ngeen ma waat wax leen ma li ma leen wax, li ma leen wax nii yëpp di ngeen ma ko waxaat.
Incha Allah. Yow maanaam.
Fi may tëjee nag mooy Barthélémy Dias nga xamante ne dafa ànd ak PUR. Na gën a sant Yàlla bu baax te xam ne mbiram, maanaam biddiwam, gannaaw élection législative yi ngeen di xam Barthélémy Dias bu baax a baax a baax a baax.
D'accord.
Mais jamono yi ñu toll nii, Barthélémy moom
Waaw.
na gën a sant ay waajuram bu baax. Foofu laay yem foofu leen li si des dama koy côté.
Da nga koy ko def. Déet waay de.
Dama koy Mais nag li ma lenn rek laay tëjee mbir mi ak nag ñëpp ak mooy déglu nag tene la.
ngeen koo baaxee.
Waaw.
Modou Lo ba mu demee fanaani fii nga xamante ne moom mooy fa Siteu juddoo. Dem fanaani foofu dem bi si guddi, mu ngi fa jógee 3h30 ñibbi. Te waa dëkk ñoom Siteu mënuñu koo gis. Man loolu moo ma jaaxal.
Moo la jaaxal ba léegi.
Moo ma jaaxal te Modou Lo jamono biñ toll nii, bu làmb ji doonoon léegi léegi léegi, Modou Lo daa yéeg si kaw Siteu.
Loolu de exclusivité.
Te dara mënu koo changé. Waxuma la ne buñ demee ba buñ jàkkaarloo, buñ tëj barrière yi day changé de. Foofu dara dootu fa changé ci.
Victoire bi jamono bi ñu toll nii mu ngi si Modou Lo, te buñ demee ba si kanam mun naa leen a wax sax nu mu koy daanee ak heure bi mu koy daan.
Yow koy daañu waxtaanaat ak yow
Man rek maa ko fi njëkk a wax.
Dinañ waxtaan ak yow bu baax après, incha Allah. Waly Diouf, jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax, moom borom Sangomar.
Jërëjëf.
Dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, waaye mu nekk ay révélation yoo xam ne dinañ ci ñëwaat. Et que Yàlla baax na daal, nañ ñaan Yàlla def ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura. Yéen tamit mën ngeen joxe seen xalaat, ku ci mel ni Saliou Diakhaté, mën nga joxe yow it sa xalaat rek ci li nga xam ne mooy 78 679 49, 78 679 49. Ba 14h ñuy waxee ak yéen ni ñu bëri demaguñ ci li nga xam ne mooy bureau de vote. Surtout loolu, il faut ñuy insister que nit ñi jug dem daal di voté ci. Yaa ngi woon ci parti bi nga xam ne moom mooy leader, parti bi nga xam ne moo gën a influent ci politique, parti bi nga xam ne mooy parti Pastef, parti bi nga xam ne ñoom ñoo toog ci donkaasi réew mi jamono jii ñuy waxee ak yéen.
Exactement, muy parti boo xam ni yaakaar naa léegi-léegi rek maa ngi doon ñëw ci. Balaa may continuer, sénégalais yi nañu génn dem voter ji.
Looluy dëgg, il faut ñu wax leen ñu jóg voté ji.
nañu génn dem voter ji, parce que même ministre de l'intérieur donc am na benn donc waxtaan bu mu def yàggul dara. Mi ngi xam le ni que même taux de retrait de carte d'électeur bi dafa xaw a faible.
Dafa faible.
Ñu bëree bëri jëruñu seen carte d'électeur. Tey même nombre de participants wala nombre d'électeurs bi ñu amoon ci élection présidentielle bii passé sax amuñu ko ci élection bi. Donc di wax ni rek sénégalais yi nañu demaat, jëli seen ay carte, dem tànn ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen war a nekkal ci fi nga xamante ni moom moom mooy pencum ndaw réew mi.
Nañu voté ji. Am na solo parce que voté bi tey jii li ñu kaas réew mi métti na, projet yi ñu war a def yëpp foofu rek lañ ko mën a daal di jooyante. Il faut ñu daal di jóg dem voté ji, parce que loolu mooy l'essentiel. Nañ jug daal di voté ji. Ku bëgg def ni Waly Diouf wala keneen ak keneen, da ngay woote rek ci li nga xam ne mooy 78 679 49. Acca, ñu continuer ci li nga nekkoon.
Voilà, mooy li ma doon wax. Donc Pastef nekk benn parti boo xam ni yaakaar naa depuis 2014 la ñu ko créé, wala sénégalais yu bëri ci lañ ko commencé ràññee nànk-nànk. Même 2019 bi Ousmane Sonko di participer ci élection présidentielle, di jël li nga xamante ne moom mooy troisième place bi. Xëy na sénégalais yu bëri sax ràññee wuñu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy Pastef. Certes boobu commencé woon nañ ci am benn aperçu. Après nag ci la Ousmane Sonko commencé dem fi nga xamante ne moom mooy pencum ndaw réew mi, def fa liggéey bu am solo boo xamante ne donc abattre na ko fa. Ba en 2020 jàpp 2021 ci la nag sénégalais yépp fippu. Ni non, ñi ñu doon wër ñii la. Ndax le Sénégal a eu son indépendance en 1960. De 1960 à nos jours, ñu gis ni dañu nekk toujours sous le contrôle des étrangers, en l'occurrence les Français yi nga xam ne ñoom ñoo ñu colonisé woon. Malgré que ni loolu tamit benn fee la boo xam ne sénégalais yu bëri nañ xam ni nekkul fee boo xam ne dafa bàyyeekoo ci nguur yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. En l'occurrence ay Macky Sall ak Ablaye Wade yi ñu ko jàppee. Fee la boo xamante ni bi ñuy jot li nga xamante ni moom mooy ñu dem histoire tuuti, bi ñuy ut li nga xamante ni moom mooy indépendance. Bi nga xamante ni moom mooy indépendance bi, décolonisation commencé na ba dëkk yu bëri di wut seen indépendance. Sénégal aussi da doon ut indépendance am comme ñëpp. Laataa muy ut indépendance am, formé woon nañ fi li nga xamante ni moom mooy la communauté française, bi nga xamante ni mi ngi ko sekkoon moom ak Guinée ak beneen ak Mali. Donc gannaaw loolu aussi ñu ut li nga xamante ni moom mooy suñu indépendance comme ñëpp. Léegi jamono ba ngay ut indépendance, dafa am ñaar yu ñu lay tegal. Dañ naan la: yow, ndax da ngaa bëgg ma jox la sa indépendance totale, dootoo am benn dépendance ci man. C'est-à-dire dootoo dépendre ci man, man it amul dara loo xamante ni danaa ko defati ci yow, te lépp loo xamante ni rek mi ngi ci yow te mu bàyyee ko woo ci man, man danaa ko jël, ba mu des xam-xam, ndax nit koo jàngal xam-xam, xam-xam boobu yaakaar naa mënatoo koo jël. Ndax tubaab bi bu ñu fi ñëwee aussi te dem nañ fa ay école yoo xamante ni tàggat nañ suñu ay doomu réew, te doomu réew yooyu noonu ñu tàggat xëy na bokk na ci cause yi nga xamante ni moom moo indi la décolonisation, ndax dañoo dem ba am l'éveil des consciences. Loolu ca la bokk. Deuxième guerre mondiale wala guerre yi nga xamante ni am na, loolu tamit ca la bokk. Donc ci li ma doon ñëw mooy dañ lay tegal ñaar ni dama lay jox sa indépendance totale, dootuma amati benn ca benn dogal ci yow, yow itam amul dara loo xamante ni donc di nga ko bénéficier wuti mu jóge ci man, wala ma jox la li nga xamante ni moom mooy indépendance boo xamante ni di nga am indépendance, mais damay wëy di contribuer ci li nga xamante ne moom mooy sa économie, mais aussi sur le plan militaire dafa am loo xam ne dama koy contribuer. Boobu moom moo tudd néocolonialisme. Et le Sénégal avait choisi le néocolonialisme. Moom moo tax ñuy gis ay entreprises françaises ci biir Sénégal, ñu gis base militaire français ci biir Sénégal, nga xamante ni donc sénégalais yu bëri actuellement ñu ngi koy déplorer, bëgg ñu daal di fiy jóge. Donc loolu mooy cause bi, loolu moo ko indi. Donc loolu bi mu amee, de Senghor à Abdou Diouf.
Waaw, parce que niveau bi xaw na kawe boo ñëwee directement rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk Pastef.
De Ablaye Wade.
Ñi ci ligne bi, loolu moo leen gën a intéressé.
Exactement, de Ablaye Wade ba ci Macky Sall, ba yegg si tey ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy le nouveau gouvernement bi fi nekk. Donc ñoom ñu ñëw ni dañuy ñëw, lépp loo xamante ni français yi dañu ko doon def, Ci métit wala lépp loo xamante ni Français dañu koy def ci dund suñ kaw, ñun dañ koy dindi. Loolu moo nekk idéologie bi nga xamante ni Pastef am nañ ko, mais aussi lépp loo xamante ni système la, parce que benn système moo fi nekkoon boo seetloo. Parce que Ablaye Senghor ak Abdou Diouf ya foofu élection amu fa. Senghor dafa wàcc jox Abdou Diouf, Abdou Diouf Ablaye Wade, malgré élection am na, mais dañuy gis ni ci même camp yi lay nekk. Tey Ablaye Wade après Macky Sall, Macky Sall boo seetloo ci booru wala boog ci keppaaru ñoom Ablaye Wade la tàggatoo. Donc ba tey ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñu ñëw ni dañuy woote anti système, dañuy woote rupture. Sénégalais yu bëri ànd ak ñoom. Ñu ne leen Sénégalais yi, ñun gis nañ feebar bi nga xamante ne am nañ ko. Gis nga góom bi ngeen xamante ne am ngeen ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Te liggéey nañ ci pendant plusieurs années, mais bu ñuy ñëw indaale nañ benn affaire boo xamante ni présenté nañ leen ko, moom mooy le livre solution bi nga xamante ni yaakaar naa ñu bëree bëri gis nañ ko wala ñu bëree bëri jot nañ ci.
Mooy projet bi.
Non, livre solution bi.
Livre solution bi, waaw.
Livre solution la ñu njëkk a indi. Après projet bi ñu amee nguur gi nag, lañ ñu indil li nga xamante ni moom mooy horizon 2050, moom mooy référentiel bi nga xamante ni ci lañ nar a basé Pour mën a defar réew mi.
Ci lañ nar sukkandiku.
Donc livre solution boobu noonu, Sénégalais yu bëri bi ñu ko liiree dañ ne eh, voilà l'homme idéal. Am na benn kii sax bu ñu jox Ousmane Sonko ni Ousmane Sonko moom mooy Thomas Sankara, le nouveau Thomas Sankara, ndax idéologie bi nga xamante ni mi ngi koy dégager, muy le panafricanisme bi nga xam ne dem na ba même les pays africains yëpp daal dinañ ko ciy ràññee. Donc looloo tax Sénégalais yu bëri daal di koy jox bopp, Sénégalais yu bëri am cër boo xamante ni jox nañ ko ko. De 2014 à nos jours ñuy continuer di xeex. Xeex yi nag fi mu gën a taree moom mooy de 2021 à 2023, ci la xeex yi gën a taree, ci la xeex yi gën a méttee. Sénégalais yëpp génn ni ah, kii ngeen bëgg a faagagal, ndax moment boobu noonu nguur gi xam nañ ni y a un danger qui est venu. Am na benn intrus, li ñu naan intrus, am na quelqu'un boo xamante ni gis nga buñ ko arrêté wul. Non, il peut nous faire mal. Am na quelqu'un boo xamante ni buñ ko arrêté wul, gis nga cër bi nga xamante ni am nañ ko ci nguur gi, wala ne serait-ce li nga xamante ni donc ñu ngi koy peser, moom dina ko dindi. Looloo tax ñu bëggoon ko faagaagal ci yu bëree bëri. Donc on a vécu l'avènement Adji Sarr et j'en passe. Sénégalais yu bëri ni lii mënul jàll. Mais peut-être nguur gi fa mu réussir un peu mooy que empêché nañ ko mu nekk li nga xamante ne moom mooy président. Il n'a pas été président, mais il a élu un président. Lan moo tax il a élu un président? Nguur nag Yàllaa koy joxe. Bu ñu nee il a élu un président, ça ne veut pas dire que Sonko rek la neex mu doon président. Nguur Yàllaa koy joxe, mais gannaaw Yàlla Sonko la. Ndax Yàlla moo ni sax bo ku santul nit du sant Yàlla suñu borom.
Ci loxo la jaar.
Parce que Sonko moom mooy nit ki nga xamante ni tey képp ku bokkoon Pastef wala képp ku doon défendre idéologie am, moom nga bëggoon mu nekk ci bopp réew mi. Bi ñu ko faagaagalee wala bi ñu ko xañee lu ni mel ba amatul li nga xamante ni moom mooy éligibilité nekk président du Sénégal, mu daa dee joxoñ ab nit ni képp koo xamante ni topp nga ma depuis 2014, yaa ngi gis combat bi nga xamante ni maa ngi koy mëne depuis 2014, idéologie bi nga xamante ni apporté naa ko, indi naa ko biir Sénégal, donc doy na la. Donc kii may joxoñ tey, ànd leen ak moom, ndax man maay moom, moom mooy man, moom mooy Sonko, moom mooy Bassirou Diomaye Faye, le nouveau président de la République du Sénégal. Donc loolu moom moo continuer ci Pastef. Donc ñu wane seen doole nag.
Ci lañ naan fal na mairie, fal président.
Exactement, te mairie yi laataa présidentielle bi la. Ndax tolloon nañ ci Sénégal foo xamante Ousmane Sonko bu nee weex na ñu mu ba tey sax si lañ toll. Bu nee weex na ñu ni tàll.
Ci lañ toll.
Bu nee ñuul na ñu ni kukk, bu nee xonq na ñu ni cur. Ndax cër la boo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko jox ku ko bañ a ku ko nangu. Donc loolu mu ko ci la dem avant élection présidentielle bi, ci la ànd ak ay député daal di leen di fal avec la coalition Yewwi Askan Wi et l'intercoalition Yewwi Wallu. Ci la fal ay élection ay li nga xamante ni moom mooy ay maire avec la coalition ba tey Yewwi Askan Wi ak coalition bi nga xamante ni moom mooy Yewwi Wallu. Loolu kon ne ba ci élection présidentielle bi ñu def loo xamante ni en Afrique amul benn dëkk boo xamante ni wala amagul opposition boo xamante ni dafa gun nga ko biir Afrique. Moom mooy ñu ñëw élection ci premier tour, ñu remporter massivement li nga xamante ni moom mooy élection yi avec 54 %. Ci 4 millions de Sénégalais yi voté, 2 millions Sénégalais ak lu ko teg nee na ñun ñii Sénégalais yii, ñun ñii nga xamante ni ñoo fi nekk, ñun ñii nga xamante ni de 1960 à nos jours am na lu ñuy dund. Ñun ñi nga xamante ni du jour au lendemain ñu ngi dund ay métit yoo xamante ni xamuñu fu ñu koy jooyee. Ñun ñi nga xamante ni depuis bi fi nguur gi nekkee, depuis la création du Sénégal wala depuis l'indépendance du Sénégal de 1960 à nos jours, ñu ngi dund benn, ñu ngi subir benn politique boo xamante ni ànduñu si, ñu ngi subir benn politique boo xamante ni donc njort nañ ni nekkul politique bu baax ci réewum Sénégal. Ñun ñooñu ñoo ni le président Bassirou Diomaye Faye moom moo ñu doy, moom la ñuy tabboo li nga xamante ni moom mooy président. Et c'est grâce à Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom moo ko joxoñ, parce que ñu bëri jàppoon nañ ni, parce que ci période boobu noonu ay Habib Sy nekkoon nañ candidat te bokk ci fi nga xamante ni moom mooy Pastef et j'en passe. Mais par surprise mu ñëw joxoñ ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ce qui montre que
Mais moment boobu tamit stratégie ak plan lañ tegee woon.
Exactement.
Waaw, parce que xamoon nañ ne buñ mënoon jël kii, ñu éliminer waat kii ci côté bi. Parce que ñu ngi leen doon xeexee ci côté bu nekk.
Exactement, parce que boo li neen da ngay afficher indo dawal kaboy, parce que bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg. Xëy na loolu moo tax ñu teg stratégie boobu. Et le fait que Ousmane Sonko ni.